Discipline mooy tax nga accomplir lu nga bëgg a accomplir suba, car discipline lijjantuwul nga am motivation wala nga ñàkk am motivation. Discipline lijjantuwul nga mer wala nga ñàkk mer. Discipline lijjantuwul nga kontaan wala nga ñàkk kontaan. Discipline lu ma xam mooy lii laa war a def, dama koy def par A ou par B, lii dama koy def. Kon donc motivation mun na tax nga commencer, mun nga commencer di xëy di entreprendre parce que da nga am motivation, mais motivation yóbbu la fenn. Motivation benn sentiment kese la, comme sentiment la, benn sentiment la en fait, sentiment boo xamante ne que day jàll. C'est comme boo meree rek, boo meree tey xam nga ne di nga jàll, te boo kontaanee tey xam nga ne di nga jàll. La motivation, c'est comme ça, mais la discipline mooy tax nga yegg fu nga bëgg a yegg suba. Discipline mooy tax nga accomplir lu nga bëgg a accomplir suba, car discipline lijjantuwul nga am motivation wala nga ñàkk am motivation. Discipline lijjantuwul nga mer wala nga ñàkk mer. Discipline lijjantuwul nga kontaan wala nga ñàkk kontaan. Discipline lu ma xam mooy lii laa war a def, dama koy def par A ou par B, lii dama koy def. Kon donc c'est bien de se sentir motivé des fois, mais la motivation, les gars, ça vous mène nulle part. Mun na leen permettre ngeen commencer d'entreprendre, mais boo leen bëggee accomplir, boo leen bëggee aboutir, c'est grâce à la discipline. Xëy chaque jour di si nekk, te xëy chaque jour di nekk ci loo xamante ne que xamoo bu nekkee dina dox wala du dox, discipline rek moo la ko mën a defloo ak gëm-gëm, am foi. Kon donc les gars, yar leen seen bopp, yar leen seen bopp. La motivation, c'est bien, mais la motivation n'accomplit rien. Je précise bien, les gars, la motivation, c'est bien, c'est bien de se faire motiver, mais la motivation n'accomplit rien. Vous accomplirez ce que vous voulez accomplir par la discipline. Li ngeen bëgg a def, xawma lan la, peu importe, discipline ngeen discipliné aussi, loolu mooy tax ngeen réaliser lu ngeen bëgg a réaliser, loolu mooy tax ngeen accomplir lu ngeen bëgg a accomplir. Mais si bu nekkee sa motivation kese nga yaakaar, tey xëy nga def nga, t'es motivé, c'est bien. Suba nga xëy def, t'es motivé, c'est bien. Ginnaawaat suba nga xëy rek am flemme, nga teel nga ne ko: "Ah, allez, vas-y, nique sa mère, tey j'ai pas envie, du ma ko def." Ba le lendemain ñëwaat aussi tamit flemme, teyal, non, ah, du ma ko def. Avec cette mentalité, vous n'irez nulle part. Mentalité boobu yóbbu leen fenn. Xëy chaque jour du def benn pas moo gën 100 000 yoon def jël benn journée rek def benn 100 pas ci benn chemin bu 1000 pas, après nga toog di teyal. Yóbbu leen fenn. Chemin bu 1000 pas, bu nekkee yaa ngi xëy di si def chaque jour benn pas, chaque jour benn pas, pas bu si gën a ndaw, bu nekkee yaa ngi xëy chaque jour di ko def, ça ne sera qu'une question de temps, mais sa 1000 pas yi di nga ko jeexal, di nga si yegg. Yar leen seen bopp, les gars. Bu leen topp seen émotion, bu leen topp seen bëgg-bëgg. Non, loolu yóbbu leen fenn. Yàgg naa di ko wax: discipline totale, focus, concentration, loolu mooy tax ngeen accomplir lu ngeen bëgg a accomplir, loolu moo tax ngeen réaliser lu ngeen bëgg a réaliser. De nos jours nag, am na nit ñu bari ñuy commencer dara parce que dañoo am motivation, mais au bout de 3 jours ñu bàyyi ko, mel ni ku ko musta def, mel ni ku ko musta def. Et pourtant James Clear moom la doon wax ci livre « Un rien peut tout changer ». Mooy lan? Te je pense très bien que waxoon naa ko même ci benn vidéo: le but, ce n'est pas de lire des livres, le but, c'est devenir un lecteur. Kon donc l'objectif n'est pas nga am motivation, xëy def dara à fond, alors que suba leer na ne bu nga yeewu fekk amoo envie, doo ko def. Non, le but est que chaque jour nga def benn pas bu ndaw. C'est ça l'objectif. Une personne qui avance, une personne qui va de l'avant, chaque jour boo xëyee nga def benn pas. Discipline nag dafa laajte nga am kàddu. Mooy lan? Disons que yaa ngi nekk ci benn village, nga ñëw ci village bii ni fekk yaa ngi fa teg 100 cailloux, nga ñëw nga ne à chaque jour, chaque jour boo jaaree ci yoon boobu di nga jël benn caillou sànni ko ci benn garab. Chaque jour, chaque jour boo fa jaaree di nga jël benn xeer sànni ko ci garab bi, chaque jour pendant 100 jours. Léegi nga def ko 2 jours, 3 jours, 4 jours, cinquième jour bi nga ñëw rek nga ne amoo envie, nga jàll. De un, manqué nga sa kàddu. Léegi def nga 6 jours consécutifs, nga respecté sa kàddu. Après nga ñëw wax ne: "Ah, tey amoo envie, bàyyil ma dem, dama tayal." Nga dem ba mu doon 6 jours après nga ñëwaat. Léegi ci 6 jours yooyu nga ñëwaat, nga ne da ngay jël si xeer yi yëpp sàndandoo ko benn yoon, après nga jëlaat beneen septième xeer bi sànni ko benn yoon. Loolu yóbbu la fenn. Nit boo demee ba wax dara danga koy def, peu importe, def ko, car sa confiance foofu lay jógee, sa confiance en soi foofu lay jógee. Wax dara nga def ko Day augmenter sa gëm-gëm ci yow. Mais nit kuy manqué ay kàddam, rarement lay gëmee boppam. Te ñëpp xam nañ ne que ci life bi, la croyance, c'est très important. Boo gëmul sa bopp, mënoo def dara. Boo gëmul sa bopp, mënoo accomplir dara. Te bul foog ne que parce que gëmoo sa bopp, ñeneen ñi dinañ la mën a gëm. Non, tout commence par soi. Da ngay gëm sa bopp ba pare balaa nit ñi di la dëgg a gëm. Mais yow boo gëmul sa bopp, nit ñi dañ koy remarquer, te booba kenn du la mën a gëm. Donc c'est très important, les gars. Mun ngeen dugg YouTube di seetaan ay motivation, ay vidéo, peu importe, c'est bien wala c'est bien. Duma leen déconseiller ngeen seetaan ay vidéo de motivation, car on est influencé par ce que nous consommons. Nit lu ngay seetaan dalay influencer, te motivation dalay influencer. Mais seulement boo leen bëggee accomplir lu ngeen bëgg a accomplir, les gars, ça sera par la discipline et rien d'autre, les gars.